Le théâtre Keppaaru Maam. Keppaaru Maam nag, bu ñu ko déggee tey, yaakaar naa ne dañ mën a gis loo xam te ne culture dëgg dina fi dund, waaye li nga xam te ne mooy cosaan dina fi dekki. Tey jii mooy septième édition. Ki nga xam te ne mooy Ibrahima Mbaye Sopé, di doomu Tëngéej, di nekk royukaay, nekk koo xamante ne kenn dootu lu nga présenté ci wàllum théâtre. Ndeysaan, Ibrahima Mbaye Sopé, tey ji septième édition, macha Allah. Kon ñu dugg si biir, dina fi gis li nga xam te ne ñu ngi gis tànk ba léegi. Théâtre kat yi, ku nekk yaa ngi jógee Dakar, yaa ngi jógee Thiès, ñi ñu ngi jógee ba dëkk ak dëkk. Kon tey jii cosaan dina feeñ. Ibrahima Mbaye Sopé, fierté Rufisque, macha Allah, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Jërëjëf ci biir Kër Ndanane TV. Waaw, ba léegi ñu ngi ci biir Kër Ndanane TV, ñu ngi leen di nuyu waat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay fii ci Kër Ndanane TV, fi ñuy wax cercle Maurice Guèye, di dëkku Tëngéej boo xamante ne réew mi dëkku Tëngéej moom koo xam-xam ko ci culture. Tey ñu ngi nii ak suñu benn grand frère boo xamante ne nii ku ko gis di nga ko xàmmee ci milieu théâtre bi. Léegi ñu jox ko rek mu daal di nuyoo, présenté wu pour ñi nga xamante ne xale yi, defe naa génération 2000 duñ ko xam, waaye man mi xam naa ko. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax.
Ñu bàyyi la nga daal di présenté wu.
Maa ngi tudd Jules Dramé.
Jules Dramé.
Nekk artiste comédien ci Jànqeen Production. Mais aussi nekk président bu ARCO bu Thiès. Donc tey ma ñëw fii ci Keppaaru Maam, comme ni ma ko daan ñëw ci édition yi passé yëpp. Wuy si invitation suma xarit, suma doomu ndey Ibrahima Mbaye Sopé.
Tey jii sa relation ak Ibrahima Mbaye Sopé lañ lay njëkk a laaj avant tout.
Waaw, relation bu yàgg la, bu sincère aussi. Ibrahima sama xarit la, dañuy jokkoo ci lu bari. Dañuy jokkoo ci mbirum théâtre, dañuy jokkoo ci mbirum àdduna aussi. Am na ci benn projet bu ñu nekk Thiès ci formation bu ñu wax Le Pont. Moom bokk na ci formateur yooyu nga xam ne léeg-léeg ñu woo ko ci mu ñëw ci def ci ay formation ci biir Thiès. Donc loolu moo ñu boole. On s'est connu par le biais du théâtre, mais développé ay relations yoo xam ni yu solide la, ba nga xam ni sax miinante nañ sax, miin nañ seen waa kër, miin na suñu waa kër.
Tey jii mooy ñaata édition bu ngay ñëw Tëngéej fii nii di wuy si Ibrahima Mbaye Sopé?
Waaw, defe naa ne édition yëpp ñëw naa ci, su ma juumulee.
Tey mooy septième
Waaw, ñëw naa ci édition yëpp. Waaw, parce que édition yëpp Ibrahima invité na ma ci, ma ñëw ci. Édition yi ci bari aussi ñëw naa ci, indi ci ARCO bu Thiès.
Théâtre u keroog démb ak théâtre u tey.
Waaw, théâtre démb ak théâtre tey wuute nañu. Parce que bu démb thématique yi lañ doon gën a développé. Mais léegi gis nañ ni les gens am na autre lu ñuy gën a développé. Mooy esthétique bi, beauté bi. Ci fànn yëpp, ci yaram bi, ci décor yeeg yooyu. Bu njëkk nag, c'était des thématiques, c'était des enseignements. On développait plus sur les valeurs. Mais tey gis nañ loolu lu bari mi ngi commencé perdre. Bëgg nañ nag nit ñi dellusiwaat ci loolu, surtout ci série yi. Ñu gën a insister sur les valeurs yi qui sont en train de se perdre. Ñu gën ci focaliser wu, surtout ci scénaristes yi. Ñu gën a exigeant ci loolu. Bañ a bàyyi artistes rek ñuy dem lu leen neexee, mais scénaristes yi gën a bàyyi xel ci loolu.
Kon loolu message la woon boo xam te ne da nga koy jàllale ci ñi nga xam te ne mooy nouvelle génération bi nga xam te ne ñoom ñoo bëgg a def théâtre, ñoom ñoo bëgg a def li nga xam te ne mooy culture. Tey jii nan nga gisee série yi ak théâtre bu njëkk? Théâtre bu njëkk da nga doon toog nga seetaan benn théâtre mu daw sa yaram, jooyloo la. Tey jii ngay seetaan ay épisode, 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 mais benn da nga doon seetaan benn théâtre nga dund lu bari, nga dund ko ay at loo xam te ne ay 5 ans, 10 ans ci benn théâtre nga koy joué.
Waaw, xam nga mbir yi li ko waral, li ko waral bari na. Xam nga loolu ngay wax ni nit ki seetaan dara mu accroché la. Pour loolu mën a am, ki koy def day fekk moom mu doon un comédien, wala ñu préparé ko ci loolu, mu am ko yor direction d'acteur boo xam ni xarañ na ci loolu, préparé ko, tàggat ko ci loolu. Bu njëkk ba, li ngay wax ni ñun bi ñuy joué, ñun dañoo li ñu mën naa tudde dañoo mbapat. Ñun dañoo commencé théâtre ASC, école, théâtre scolaire, soo ko créé suñu propre troupe, di raam, di raam, di raam, di dem, di dem ay semaine de la jeunesse, di dem ay Fesnac extra, di baax ci koñ ñi, di théâtre, di mbapat ba ñëw, ba ñuy ñëw ci télévision bi, fekk nañu taxaw. Mais léegi série yi loo ci gis, da ngay gis ñu jël koo xam ni xamul dara ci loolu. Bu ñëwee, émotion yi nga soxla du la ko mën a génneel. Même en terme de tournage, tu perds en temps et en argent, parce que boo waroon tourner benn séquence pour 30 minutes, tu vas faire 2 heures wala 3 heures de temps, parce que ki nga indi, yaramam nga ko indee rek pour présenter ko nit ñi, mais la ñuy bëgg soxla ci moom mënu ko. Donc loolu mooy différence bi, le jeu amatul. Léegi nit ñi dañuy ñëw rek présenter ñu un décor.
Léegi lan moo la gën a neex ci milieu théâtre jamono ji?
Waaw, li ma ci gën a neex
Ñan ñoo la gën a marqué? Ñoo xamante ne ñu ngi dundal théâtre.
Non, je peux dire que ni man fi ma toll nii sax, li may seetaan ci série bariwul. Mën naa ne wax ni série yi du ma ci seetaan, du ma ci lu mat juróomi épisode série yëpp boo ko dajalee.
Mais gis naa ci ay séries yoo xam c'est naturel. Des gens jouent dans le quotidien du Sénégalais. Par exemple, lu mel ni Polygame am na fi. Mën naa seet rek benn boobu. C'est le quotidien du Sénégalais qu'on joue dans une cour, dans une maison, sous l'arbre, extra ak yooyu, y a pas une beauté excellente et insolente ak yooyu. Donc c'est des choses yoo xam ñun yooyu la ñu soxla. Ba pare gis naa ni aussi man fa ma dëkk boog ca Thiès, am na solidarité entre jeunes ak mag. Xale yi ñu ngi déglu mag ñi, mag ñi ñu ngi ànd ak xale yi di échanger ak ñoom, di leen jox seen i connaissance. Loolu aussi day tax nit ñi mën a progresser.
Jërëjëf, maa ngi jël sa temps. Xam naa dañuy jàllee bàyyil rek nga def kàddu gu mujj, nuyu waa Kër Ndanane TV, nuyu internautes yi, après ñu bàyyi la nga daldi
Waaw, maa ngi nuyu waa Kër Ndanane TV bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen sant ci opportunité bi ngeen ma permettre, parce que yi sax xam nga maa ngi la wax na bàyyi woon naa ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mais xam nga rek noonu la demee. Mais di kontaan ci yéen bu baax bu baax lool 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 lool. Di wax ne rek ñoo ngi eggale Keppaaru Maam. Ba suba ak jàmm ñu ñibbi dellu suñuy kër, di ñaan Yàlla bu déwénee ñu ñëw fii ci beneen édition.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Koy jaajëfal bu baax a baax Kër Ndanane TV. Ba léegi rek dañuy eggali programme bi, ñu bàyyi suñu grand frère mu daal di dugg si biir eggali nga xam te ne mooy Keppaaru Maam. Jërëjëf.
Suñu teewaay tey, c'est en tant que actrice ak en tant que Keppaaru Maam, parce que Keppaaru Maam, c'est une famille, nekkatul slogan rek, parce que Ibrahima Mbaye Sopé slogan la ko def, expliqué na ko. Mais tey dama dem ba ci biir ne Keppaaru Maam nekkatul slogan, mais famille la. C'est une famille donc qui regroupe tout le monde. Xam nga Tëngéej lañ ko defee, donc waa Tëngéej rek mënoon nañ ñëw répondre, mais ñëpp ñëw répondre. Ñu jóge Thiès, Saint-Louis, fépp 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 lañ jógee, Tamba, fépp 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 fépp. Donc ce n'est plus Tëngéej, dañuy sargal peut-être waa Tëngéej, mais Keppaaru Maam, c'est le monde entier, parce que invité nañu waa Canada, waa Guinée, dégg nga. Donc c'est initiative boo xam ne la yàgg na fi. Peut-être septième édition bi daa am lu mu àndal rek, comme ni ñuy wax, daa am lu mu àndal, daa am doole.
Tout d'abord, defe naa ne bii mooy sama première édition, mais boo xoolee dafay mel ni que ne yàgg naa koo fekkee, parce que déjà accueil bi ñu lay def rek dafay mel ni da nga bokk ci ñoom ba pare. Doo sentir kan moo bokk, kan moo bokkul, ku soogoy ñëw ak ku mujjee ñëw. Sonal naa leen trop, laqal naa leen trop, mais n'empêche lépp lu ma leen war dañ may wuyu si. Instant yi jëluñu ma place su gan, mais dañ ma jël comme place nga xam ne dafa bokk ci biir famille bi.
Dégg naa yow yaay caatu groupe bi.
Waaw, mën na nekk tamit, mën na nekk tamit.
Doy waar nga.
Non, doy waar, gars yi ñoo may sànni xeer, dañ maa sonal. Mais xam nga théâtre démb am na sens, mais théâtre tey tamit am na sens. Xam nga lu tax? Parce que ni ku nekk sa génération bi nga àndal rek moom nga mën a génne ak firnde li nga xam ne loolu lay joxe. Peut-être jamono yi démb dafa fekk démb moo tax, mais jamono yi tey, li tey di am moom la ñu mën a génnee. Mënuñoo génne li démb di am na fekkee wuñ ko, ci sama xalaat bu gàtt.
Donc xam nga art bi ñaar la: ñu ko jàng ak ñu ko jàngul. Alors ñu ko jàng ñi dañ fee am place, ñu ko jàngul ñi don la. Buñ jaawale affaire yi, ñi di def casting, munoo nekk maître de casting, nekkoo directeur de casting, nekkoo ci dara, nga bëgg a def casting, c'est pas possible. Casting nañ ko bàyyee maison de production et tout court. Alors loolu rek, message boobu juste la am bu may ci notifier. Et que képp ku ko ci def tamit, peut-être don la day am. Des fois nga am don, jël sa ñaari micro, ñett, def casting. Aussi ñu yeewu, c'est très important. Vous savez, léegi kay xam nañ nu ñuy pêcher. Je veux dire, entre guillemets, pêcher moo nekk nu ñuy def ba nax nit yi. Alors da ngay wootee casting, booy ñëw, gars yi ñëw wuy si la, nga trier sa quelques nit. Au fait, du casting, bu ñu ñëwee ba ñu weet, da nga leen di ne non, du film de, dama leen bëgg a proposer keneen. Mais su ma leen di proposer keneen, nii lay demee. Yaa ngi dégg sama baat bi? Da ngay ñëw nga def casting, nga woote ba nit yi wuy si la, nga trier 15 personnes par exemple. Ndekete du film.
Lan lay doon?
En général, ñu 15 yooyu noonu dañ leen di proposer feneen, c'est-à-dire beneen maison de production. Ñeneen ñi talent la, ñeneen ñi leneen lañ leen soxlaa. Lu nopp mën a dégg.
Mais est-ce que amul ay yoo xamante ne defal ma lii, ma defal ma lii, est-ce que du ci am?
C'est normal. Et puis
Boo joué lii, man mën naa laa pousser ba nga dem ci kaw.
Oui, proposition canapé, c'est partout, hein. C'est pas que dans les films, du ci série rek. Proposition canapé fépp la. Defaral ma lii, ma defaral lii. Donc aussi li may bëgg wax toujours, je vois que dañ leen di blâmer le plus souvent ñii di def proposition canapé, ñu koy accepter. Alors am na le plus souvent dans la vie ñu bëri ñu ngi def loo xam ne seen sago duñ ko def. Ça veut pas dire dañuy inciter aux gens ñuy def des kii. Gis nga, boo amee don, va attaquer les maisons de production directement.
Ñu toog ak suñu grand frère, suñu xarit, di royukaay, yàgg ci art bi, macha Allah, di ci def lu am solo, nekk nit koo xamante ne nit ku ñu respecté la. Grand frère, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci biir Kër Ndanane TV.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen fay, waa Ndanane TV.
Yow sax dañ lay bàyyi nga présenté wu pour ñi nga xam ne xamuñu la.
Waaw, man Abdoulaye Dani Diop laa tudd. Ñu may woowee Dani. Dëkk Zac Mbao. Di artiste comédien. Mi ngi noonu daal.
Grand frère, lan moo waraloon tey teewaay bi fii ci Tëngéej?
Waa, teewaay bu mënul ñàkk la, parce que teewaay boo xamante ni maanaam sa yëf mënoo fa ñàkk bañ a ñëw. Ndax Ibrahima Mbaye Sopé sunu xarit la, sunu frère la, ñooy ànd bokk li ñuy def. Kon moo tax ñu naan à chaque fois mbëri nañu ànd ak mbëri, joueurs yi ànd ak joueurs yi, artistes yi ànd ak artistes yi, animateurs yi ànd ak animateurs yi.
Man maa ngi tudd Oumy Diagne.
Oumou Ndiaye.
Waaw.
Oumou Ndiaye, fan nga jógee ñëw fii?
Man nag maa ngi jóge ba Thiès ñëw fi.
Thiès ñëw fii.
Waaw.
Sa relation ak Ibrahima Mbaye Sopé?
Waaw, sa Ibrahima Mbaye Sopé sama papa la, sama xarit la, sama lépp la. Mu formé nag ñu jaar ci ay loxoom. Moo waral suñu ba suñu teewaay fi. Ñoom fu ñu woote nga xam ne ñoom ñoo ñu mag, ñoo ñu jiite, dañ fay mën a teew.
Lan moo dugal ci milieu théâtre?
Waaw, milieu théâtre bi nag li ma ci dugal muy Mama Sën moo ma tax ma gën a dugg ci milieu théâtre. Waaw, moo ma tax ma gën a dugg ci théâtre bi, ndax dama ko doon seetaan ay ñoom Dembi Fall, ay ñoom Ibrahima Mbaye Sopé, affaire yi neex ma. May jàng école tam, sama école yëpp dama ko daan daw, dama daan daw ndax seetaan théâtre. Looloo tax ma dugal ci théâtre, mais Mama Sën nag moo ma gën a tax ma dugg ci théâtre. Waa, succès bi gisee ma ko dara kontaan, loolu laa doon ñaan Yàlla, nekk ci ba doon loo xamante ne tey ñëpp dañ may gis kontaan affaire yooyu. Waaw, may gërëm ki nga xam ne tamit mooy Alioune Badara, moo ma yor, jàngal ma, tette ma ba li nga xamante ne lépp lu ma am tey ci aar bi moom la. Waaw, ndax dafa ñëwoon mu metti woon lool, moom mu yor ma, guidé ma, jox ma ay leçon yoo xam ne dama koy def, moo tax ma war ma am lii yëpp. Ma ko ciy gërëm di ko si sant, muy Alioune Badara Diouf, moo ma yoroon lépp loo xamante ne tey am naa ko ci aar bi rek moom la. Bu grâce à ta su ma amee kër am ay nit yu baax moom la, lépp moom la. Moom rek laay gërëm di ko remercier, di ko ñaanal moom it mu am ay éléments yu ay télé yu bëree bëree bëri, ay télé yu bëree bëri. Ma koy gërëm bu baax a baax, waaw.
Question bi nga xam te ne mooy question mujj bi, dafa am benn mbër bu ñu dégg yow ak moom da ngeen di génn, loolu la nga bëggoon rek nga defoon si ay leeral. Bu ree, bu ree.
Non, loolu du ma ci waxaat ndax loolu amul.
Waaw, Kër Ndanane TV di scène bi nga xam te ne moo xew si jamono, waaye ànd ci ak animateur de la nouvelle génération, DJ Dou, l'homme qui fait le buzz, l'homme de Kër Ndiaye Lo, l'homme de Kër Ndanane TV. Ñu ngi fi ak benn champion, benn ndaanaan boo xam te ne jeune talent la, boo xam te ne def lu am solo ci art bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, waaye nag bëgguma nga wax ma ci ton de voix bi nga xam te ne moom laa xam ci yow. Jox ma ci ton de voix artiste bi, nañ théâtre, nañ joué. Aca bismillah, topp ñu dem. Noo tudd?
Manioukhou Badiane.
Manioukhou Badiane.
Waaw, c'est moi Manioukhou Badiane quoi.
Numéro 1 wala numéro 2?
Numéro 2 bi la, dégg nga. Fii numéro 2 moo fi toog di corote Sénégal quoi.
Mais yow fan nga laaxatu?
Fa laa laaxatu quoi. Fan dama xaw a sonn moo tax quoi, dama xaw a feebar moo tax, dégg nga. Moo tax génn gu ma fenn instant bii nii. Moo commencé bu ma génnee fii nii, Sénégal dina wàcc ba 0 degré.
Mais sëñ bi, ñu ngi lay nuyuwaat di la ziar bu baax a baax, di la dalal ci biir Kër Ndanane TV.
Ndeysaan, Kër Ndanane TV quoi. Ndeysaan.
Léegi yow fan nga laaxatu laa bëgg a xam yow.
May suñu kër de, dafa fen waaw.
Seen kër.
Programme bu amee ma dem seetaan gars yi. Instant nag damay ay programme yi ne suuf de.
Ah, da nga am yeneen programme.
Di ko corotee.
Ana sa seex bi?
Sama seex bi ñëwagul, dégg nga. Sama seex moom si kàttanu Yàlla léegi rek ma kii ko gis ko. Ma xam ñu toog waxtaan jabise. Loolu rek la quoi.
Léegi yow si ban kër nga nekk jamono ci? Ban milieu production nga nekk?
Instant bi nekkuma si benn kër quoi.
Nekkoo si benn kër?
Déedéet, déedéet.
Signé ko benn contrat?
Non, signé ko benn contrat quoi.
Yaa ngi nekk say affaire di répéter affaire.
Waaw, maa ngi ne si répétition yi tàng jër jër.
Lan moo waroon teewaay bi tey?
Instant li ma waroon teewaay moom, wax dëgg Yàlla, sunu maam moo oote quoi.
Suñu maam.
Waaw, moo oote, wax dëgg Yàlla. Waaw, moo oote ne carrément kat ñëw leen ngeen seetaan si ma. Moo tax ma def le tout, dama feebar de.
Non, da nga feebar.
Waaw, xanaa gisoo ma? Dama feebar moo tax ma ne naa def le tout, man aar moo ma sonal quoi. Aar moo ma sonal, moo tax ma naa def le tout ba ñëw toog seetaan sama gaay yi. Waa Arco Pikine, gaay yëpp ñoo ngi fii tamit. Waaw, man Pikine laa nekk, Arco Pikine laa nekk.
Arco Pikine nga nekk. Mais dëkkoo Pikine?
Déedéet, déedéet, Arco Pikine laa nekk, Tëngéej laa dëkk.
Tëngéej fi nga dëkk.
Waaw.
Kon doomu Tëngéej nga.
Doomu Tëngéej laa.
Doomu Tëngéej moo woote.
Waaw, dëgg la.
Yéen ngeen nekk fi boobu ba léegi ci programme bi.
Waaw, waaw, waaw.
Événement bi, macha Allah.
Macha Allah, am na solo de.
Na nga gisee festival bi?
Non, festival moom macha Allah, zéro faute. Waaw.
Am na solo.
Am na solo trop. Kaddu bu mujj bi moom da naan waaw, salaamaaleykum gars yi, maa leen di siyaar ak di leen bëggee. Man la mu ñu xudda di siyaar ñoom nag. Du mel moom sama waay la, ndeysaan.
Dëkk Ndiaye Lo. Kon Yàlla yokk xéewale rek. Instant dama xaw a sonn, moo tax rek mënu ma wax lu bëri.